Liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi moo leen tax a jóg te sax dàkk di ko def saa su ne. Loolu moo waral daayira Touba ca Kanam Nooru Daarayni ci atum 2019 bi bëri na ay réalisation yoo xam ne amal na ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Boo jëlee wàllum wér-gi-yaram, amoon nañ naalub ñeenti poste de santé yoo xam ne bëgg nañ koo taxawal fii ci Touba Mbacké. Benn bi nga xam ne ginnaaw biñ tegee woon xeer bi ci teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, liggéey bi door, ñu ànd kook mbooleem taalibe yi nga xam ne saa su ne ñu ngi dugal seen addiya ci daayira Touba ca Kanam ba liggéey bi ni mu àggee. Muy poste de santé bi nga xam ne moo nekkee ci quartier Touba Lansar. Poste de santé bi nag ñu def ci lu toll ci 140 million ci franc CFA. Loolu bokkul ak équipement yi nga xam ne moo waroon a dem ci biir poste de santé bi. Mu nekk poste de santé bu mucc ayib, méngoog jamono, ànd ak logement ICP bi, am infirmerie, maternité, ba ci ambulance ñu indaale leen ko. Lépp loo xam ne rek poste de santé war na kaa am, indil nañ ko bii nga xamante ni Touba ca Kanam moom la taxawal fii ci quartier Touba Lansar. Poste de santé bi, biñ koy inauguré, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, teew na fa visité ko, ànd ak mbégte lool ginnaaw bi mu def fay ñaan. Liggéey bi nag door na ci poste de santé bi, mu tàmbali recevoir ay malade. Li leen nag jur na ci mboolem askan wi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci quartier Touba Lansar, ci poste de santé boo xam ne yitte woon nañ ko woon te mu jaaree ci daayira Touba ca Kanam ngir ñu taxawal leen ko. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum paj fii ci Sénégal, muy ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, ànd ak kilifa yi nga xam ne dañuy yëngatu ci fànn googu fii ci région de Diourbel, visité nañ poste de santé bu Touba Lansar bi. Ginnaaw nemmeeku gi, ministre de la Santé fësal na ak mbégteem ci daayira Touba ca Kanam, ndax jàppul woon ne daayira bi mën naa taxawal lu toll nii.
Maa ngi vraiment rafetlu bu baax li ma gis tey fii Touba ci Kanam. Vraiment doon naa ko dégg, mais tey li ñu démontré ci santé nekk na loo xamante ne vraiment, en tant que ministre de la Santé et de l'Action sociale, rafetlu naa ko bu fa rafetlu yem. Mais yéen ñu mën, parce que organisation bi ma gis ci biir ak qualité travail bi ak engagement bi, jafe na nga koy gis au niveau poste de santé. Maa ngi leen di remercier. Am na yeneen yoo xamante ne yu mel nii yu ñu sumb ba mu mat ñeent, yaakaar naa lañ ma wax. Danaa ñëw personnellement visiter ko. Ñoom daal nañu gëm ne maak ñoom ñoo ànd ci mission bi, du ñu gëj di déggante, parce que li ma gis tey vraiment dal na sama xel. Maa ngi leen di féliciter bu baax.
Poste de santé yi nag, daayira Touba ca Kanam ñeent la ci naal. Benn bi moom moo nekk Kër Gol. Liggéey bi dooroon na bu yàgg ba fi mu toll nii léegi liggéey bi àgg, te yéene Touba ca Kanam moom mooy ñu jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci màggal gi. Bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ca Daarul Xaddim, liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax. Bi ci topp nga xam ne Bogorel lañ ko taxawal, fii ak ay weeru néew dana mat bañ jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim. Ñeenti poste de santé yooyu nga xam ne moom lañ taxawal fii ci Touba, dañoo tànn quartier yi nga xam ne yittewoon nañ ko lool, te it bu ñu soxlawaan faju dañ daan déplacé wu ci lu sori lool. Mbooleem ñeenti poste de santé yi nag ñu xayma ko ci lu ëpp 500 million franc CFA, te boolewuñ ci équipement yi nga xam ne moom lañ def ci biir poste de santé yooyu le. Ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, Touba ca Kanam dimbale nañ banque de sang bi nga xam ne moo nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, organiser fa journée boo xam ne dañ doon maye deret ngir jàppale banque de sang bi nga xam ne moo nekk ci Touba ngir ñu bañ a manqué deret benn yoon. Ginnaaw loolu sax, am na oto boo xam ne jébbal nañ ko banque de sang bi, muy bërëb bi nga xam ne fi la ñuy denc deret ji. Nawetu ren bi xaw naa dugg ci màggaluk Touba gi. Loolu nag dafa laajoon ñu waajal ko bu baax a baax ci jël ay matuwaay ba li nga xam ne moom moo di mbedd yi bañ a taa, waaye ndox mi jaar ci mboolem canaux yi dara bañ koy gàllankoor. Ci opération bi nga xam ne amaloon nañ ko doon sekkar ci mboolem canal yi nga xam ne dañoo nekk fii ci Touba, Touba ca Kanam def na ci liggéey bu am solo, muy jumtukaay yu yaatoo yaatu yoo xam ne ñëw na jébbal ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi, àndoon kook waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif nag santaan na bu baax daayira Touba ca Kanam.
Jumtukaay yi ñu war a liggéeyee, li loxoy war a def, toppatoo nañ ko. Touba ci Kanam ñoo ko jënd, féetewoo liggéey bi.
Boo jëlee wàllum inondation bi, muy mbedd yi nga xam ne dañuy taa fii ci Touba, Touba ca Kanam jënd na ñaari pompe yu mag yoo xamante ni boole kook ay raakool yoo xam ne toll na ci 2 kilomètre ngir ñu mën a jëlee ndox mi ci bërëb yi nga xam ne dafa taa, yóbbu ko ci kanaal yi. Liggéey boobu nag ñu lëkkaloo ci ak waa sapeur pompier Ngir ñu pompe mboolem quartier yi nga xam ne mbënn mi da leen a sonal fii ci Touba. Liggéey boobu nag def nañ ko ci diiru weer.
Ba nawet bi tàmbalee ba tey, Touba ca Kanam jënd na ñaari pompe ànd ak pompe sapeur yi, ñu dugg ci dëkk bi fépp foo xam ne am na déversoir jege na fa, ñu mën di pompe di fa yóbbu. Lu ëpp un mois ñu ngi ci liggéey bi, heure bu ñu xëyee ak barab ba ñuy xëy. Bi ñu tàmbalee ak léegi dem nañ fi ma di Kër Ñang, dem nañ fi nga xam ne moom moo di Ndaamaatu. Ndaamaatu mën naa daanaka dañ faa xaw a dëkk. Daaru Xuddoos dem nañ fi nga xam ne mooy wetu kër sëñ Xaadim Guèye ak fi nga xam ne moom moo di booy dem kër sëñ Bass Abdou Khadre ci virage bi, foofu tamit day fees dell ak ndox. Fii ñu ngi koy manque di Daaru Minam di ko verser ci déversoir yi.
Ci fànn googu nag am na ci quartier yoo xam ne dafa jéggi woon dayo lool ci ni meloon ci mbënd salte, waaye benn oto ñemewu fa woon a dugg. Bokk na ci fiñ naan mbaar ya nekkee ci Madiana, mu nekkoon ci melokaan bu yéeme lool ak xet gu bon goo xamante ni ña dëkkee ci bërëb yooyu mënuñ ko woon a noyyi. Bi Touba ca Kanam nemmee ko melokaan wi, ci la jóg génne koppar yu takk lool, luye ay camion, ay caterpillar, waaye ut ay pompe ñu jële fa mboolem ndox mi nga xam ne moo nekkoon ci quartier bi. Ginnaaw biñ manqué ndox mi ba mu àgg, ci lañ indi ay camion suuf yu takkoo takku daal di koy sëkk ngir dem beeg dikk bi gën a mën a yomb. Waaye gan ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si duñu am benn jafe-jafe ci buñ jëlee taxi mu mën leen a dugal ci quartier boobu nga xam ne moom moo di mbaar ya. Liggéey bi nga xam ne nag Touba ca Kanam defati na ko, nekk na lool askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci mbaar yi fii ci Madiana bég nañ ci lool.
At mu nekk ndox fii nekk, demkat yi amu ci benn demkat boo xam ne boo xasee taw boo ko nee foo jëm da lay wax dañuy dem ba mu yàgg ñu ne la mënatumaa dem. Loolu nag lii doo nga ko mën a dindi, ndokk bi leen Yàlla indee Touba ca Kanam moom Touba ca Kanam rek.
Touba ca Kanam li ci xew mooy askan wi gis nañ ci seen bopp. Noo ngi ñaan Yàlla jàppale leen ci barke Sëñ Touba ba fu ngeen bëgg a egg ngeen egg fa. Ndax fii ngeen ñëw tey nangami at yii bu nawet jotee kenn du fi xool sa bët rafet ndax mbalit baaxul. Tey jii bisub tey dong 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 xool bii fi nit ñi xool xool bu rafet rek mën naa yóbbu Touba ca Kanam ca fu ne.
Ay at a ngi nii Madiyana moom di doy waar lool su nawet ñëwee. Kon defe naa tey suñ demee ba Touba ca Kanam ñëw def lii, te Touba ca Kanam defe naa ab liggéey yëmut fii rek. Képp ku di ab murid rek gis nga ci sa bopp. Ñàkkee saw ñaq wóorut.
Ku ci soo xol seddul rek da nga dul dara. Doo tiijaan, doo murid, doo leen. Ku ci soo xol seddul rek doo dara. Waaye jenn jëpp joo xam taalibe nga, sa xol sedd na ci. Te bu ñëpp mel ne yéen itam day billaahi leen dem ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Lii dafa sedd sama xol, waxuma ko ngir ngistal, waxuma ko ngir bëgg ko ma gis, waxuma ko ngir leneen. Ki sos lii yàlla na fi yàgg. Ato loolu rek la, loolu rek a mën a nekk. Touba ca Kanam nag ku ci des ginnaaw it da nga ko des ba fan jëm. Képp ku ci jiitu yi na leen wóor ne kanam la jëm.
Bu dee lu jëm ci wàllum setuk dëkk bii di Touba, ginnaaw juróomi camion yuy an mbalit yoo xam ne Touba ca Kanam jëndoon nañ ko jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ginnaaw bi mu jébbal yooyu le oto ñi nga xam ne ñoo di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, sas leen liggéey bu ni mel. Bi ñuy waajal màggalug ren gi ci atum 2019 doon setal dëkk bi ngir mën a dalal gan ñi, Touba ca Kanam jënd na ay nag yu bari boole kook ay toni toni ceeb jébbal ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi, àndoon kook waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Ci turu Serigne Cheikh moom Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, sant ñu ñu ñëw mottalil ko jëf ji ngir bari lool ay yitte yum nekk, bëggoon ñu féete ko ci wàll gi. Touba ca Kanam moom li sëriñ bi wax rek doy na sëkk. Mépp mbooloo moom mas a jug am yéene liggéeyal sëñ Touba te di ci dox, ci mbooloo mi la ëpp yaakaar. Li tax sëriñ bi am ci yaakaar, murid yëpp am ci yaakaar, xam ne lépp lu ci tàbbi dana dem ci liggéeyub sëñ Touba bi, yéen ñi nekk ci kanam moo ko waral. Sëñ Abdou Lahad daf daa wax ne sëriñ bi ku mu wattu doo ruur, ku mu sàmm kenn du la ruur, te ku mu dimbali doo ko soxlawaat fenn. Kon nag yàlla na leen wattul boppam, sàmmal leen boppam, dimbali leen boppam, barke mbootum xasida yi.
Ci atum 2019 bi ci wàllum njàng mi, Touba ca Kanam liggéey nañ ci liggéey bu am solo fii ci Touba Mbacké. Complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Serigne Mountakha moom lay taxawal, ñu naan ko université bi, keroog bi ñuy teg xeer bi rek, waa Touba ca Kanam dañoo génne ci saa si 100 million jébbal ko sëriñ bi ne ñoo ko tàmbalee ci liggéey bi. Jëf ji nag jur mbégte ci saa si ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ba am sax ay kàddu yum ci yëkkati.
Fu ngeen bëgg mu àgg fa, da ko wees. Loolu rek laa man maam laa xam, moom laa am yaqin.
Kàddu yi sëriñ bi juraat mbégte lool ci waa Touba ca kanam, ñu gën a jaajuwaat, daal di jaayantewaat ne ci liggéeyu université bi sasoon nañ fi benn bâtiment boo xam ne ci la ñuy jàngalee majalis, muy bâtiment R+3 boo xam ne liggéey bi ñu ngi ko xayma ci 800 millions, maanaam 800 millions de francs CFA. Liggéey boobu nag, ñoom daayira Touba ca kanam ñu jël ko jébbal ko ñoo xam ne ay taalibey murid lañ, doon ay ingénieur, seen xam-xam màcc ci wàllum tabax. Ki nga xam ne moom moo leen jiite di leen taxaw moom moo di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng. Ñoom daayira Touba ca kanam ñuy wéyal liggéey boobu nga xam ne moo jëm ci université bi. Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadr bi mu koy nemmeeku ci wàccaayu màggal gi, fësal na ak mbégteem ci Touba ca kanam ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci complexe bi nga xam ne dafa ñor lool xalifa général des Mourides.
Waa Touba ci kanam dem naa ci seen bâtiment ba biñ leen ko joxe léegi yàggut, waaye seen yitte ak seen positif, ndax ñoom itam jël nañ benn bâtiment ci majalis bi di ko tabax. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen positif ak seen taxawaay ci niñ koy defee ci mboolem liggéeyu Serigne Touba bépp. Di leen ñaanal bu baax li nga xam ne yéene nañ ko jëfal Serigne Touba ci dëkk bi ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na suñ borom kàttanal leen ba lépp ñu àggale ko.
Boo jëlee wàllum ndox mi ci dëkk bi, waa Touba ca kanam def nañ ci jéego yu am solo. Ci wàccaayu màggal gi rek am na fi ñaari forage yoo xam ne dañoo paanoon pompe. Bi ko Touba ca kanam yëgee, ci saa si la génne xaalis ñu jënd ñaari pompe yooyu, daal di koy monter ci forage yi nga xam ne ñoo paanoon, di Rahmatul Ahad ak bi nga xam ne moo nekk ci Baxdaat. Yemuñ ca ne dañoo jënd ay réservoir yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa def 5000 litre ci ndox ngir séddale ko askan wi ci yenn quartier yi ngir ñu bañ a manqué ndox ci diirub màggal gi. Jàppale nañ it quartier yi nga xam ne dañoo sori lool te ndox mi àggu fa woon ci ay branchement bañ mën a am ndox te duñu am benn coono.
Di wax ne lii moom la ñuy wax PPP, maanaam partenariat public privé, ndax administration état mënul lépp, dafa am ñoo xam ne ay privé la ñu. Yéen rawatina, non seulement privé ngeen mais ONG ngeen wala association bu am doole boo xam ne mën na sóob loxoom ci dëkk bi, waaye jàppale gouvernement bi ci li muy liggéey. Xam nga ne OFOR kuréelu gouvernement la, man mii ndawal buur laa, waaye pompe yi ngeen jël pour forage yi mën a baaxaat, defaraat ko ba nit ñi mën ko jëriñoo, loolu da ngeen ko dimbaloo gouvernement Sénégal bi nga xam ne moom laa teewal. Donc tey jàpp naa ne partenariat boobu yéen doxal ngeen ko. Moo tax man ci turu chef de l'État ak gouvernement bi yëpp dama leen di gërëm, remercier leen.
Bu dee lu jëm ci éclairage public, maanaam leeral mbedd yi fii ci Touba, Touba ca kanam yëkkati na lu toll ci 50 million ci sunuy koppar, dal di ciy jënd ay làmp ngir séddale ko quartier yi nga xamante ni dafa lëndëmoon kurus. Waaye it mboolem poto yi nga xam ne seeni làmp dafa lakkoon, ñu daal di koy changé. Yemuñ ci ne ñoom Touba ca kanam soññoon nañ ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ngir kenn ku ci nekk mu taal benn làmp ci buntu këram ngir ñu gën a mën a leeral dëkk bi. Loolu biñ ko xaymaa mi ngi toll ci 25 million ci sunuy koppar. Ñaari voies yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci Mbàkke jëm Touba, bu njëkk nii la meloon, bari ñax lool ak mbalit, ñaaw lool ci gisin. Lu ni mel daayira Touba ca kanam Nooru Daara yi nii ñu bëgg bërëb bi mel nii, dem gaaral seenu bëgg-bëgg xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ci kàddu yi njiital mbooloo mi di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Maodo Fadal.
Ñoo xalaat ne dëkk bi mu ne garab dafay manqué. Garab yi dafa may na da manqué ci dëkk bi. Mais ne daa tàngoor yi ëpp sax ñàkk garab moo ko waral.
Ah, garab yi, waaw.
Ay garab, ay garab. Waaw, ñu xalaat rek bëggoon fee am ci amee ndigal wut ay garab yoo xam ne dañ koy def ci yokk yi dëkk bi.
Loolu moom moo gën a yitteel.
Waaw, loolu daal. Waaw, loolu.
Tawfeex ji rek mooy mu jaare ci noonu. Mu def ci yitte ju mat sëkk. Waaye loolu moom amul lenn lu ñuy jëm lu jëm ci dëkk bi lu ko gën a yitteel.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir rafetlu bu baax a baax li nga xam ne Touba ca kanam yéene nañ ko, daal leen ciy dox ndigal ñu dem seeti Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, wan ko projet bi nga xam ne am nañ ko, muy projet naatal Touba. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr daal ci def déclaration ci turu xalif général des Mourides.
Sëriñ bi jox na ndigal taalibe bi yëpp, képp koo ko mën nga ànd ko ñoom ci lépp loo ci man, ci sa kattan, sa alal ak sa jëf, ak ànd ak ñoom ci liggéey bi ca tàmbali ba ba ca mujj ga.
Ginnaaw biñ ci amee ndigal, ci la Touba ca Kanam door phase bu njëkk bi, moo di setal li dalee ci rond-point Mbàkke bi ba ci rond-point bu Touba bi. Mbooleem lu fay mbalit ñu dindi ko, daldi bay ñax mi ngir waajal seen projet bi nga xam ne moom lañ dëppee Naatal Touba, moo di jëmbat garab ci distance bu toll ci 3 kilomètre li dalee ci entrée Mbàkke bi ba ci rond-point bu Touba bi. Opération bi ñu doon amal nag, doon bay ak waajal bërëb bi, ànd nañ ko ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak association yi, rawatina waa Croix-Rouge. Ginnaaw biñ ko setalee, ci lañ waajal bërëb bi ngir installer mbooleem li nga xam ne dafa jëm ci barrière ak ay poteau yoo xam ne dañ koy clôturer mbooleem garab yi nga xam ne moom lañ jëmbat, ngir mën koy aar ci lépp loo xam ne mën na koy yàq, rawatina jur gi. Ci noonee association yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, menuisier métallique yi, maçon yi ak mboolem ouvrier yi, ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ngir ñu installer poteau yi ak barrières yi ngir waajal journée bi nga xam ne ci la ñu war a lancer projet bi di Naatal Touba. Le 8 septembre 2019, dëppook 8 fan ci muharram atum 1441 ginnaaw gàddaay Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ci la Touba ca Kanam Nour Daarayni lancé projet bi nga xam ne moom lañ dëppee Naatal Touba. Ànd ci ak daayira Xidmatul Xadim bu Eaux et Forêts ak Touba Ville Verte. Mbooloo mu takkoo takku wuy si leen, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ngir fas yéene jëmbat garab yi nga xam ne moom la ñuy def ci diggante ñaari voies yi nga xam ne moo bàyyeekoo Mbàkke ba ni ngay duggee Touba. Liggéey bi nag nekk na liggéey bu am solo boo xamante ni ay taalibe bàyyeekoo nañ fu ne ci biir réew mi ngir ñëw mën koy teewee, ndax liggéey bi solo gi nga xam ne am na ko. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ñëw na ba ci bërëb bi, daal di jëmbat garab, ñaan fi, waaye it rafetlu bu baax a baax jëf ji nga xam ne waa Touba ca Kanam ñu ngi koy def te ànd ci ak ñoom. Noonee la ko kilifa yu bëree bëri defee, bokk na ci Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Modou Aminta Fall, Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ak yeneen kilifa yu takkoo takku, kenn ku ci nekk ñëw participer ci projet bi nga xam ne moom mooy Naatal Touba, ñu doon jëmbat ay garab. Mbooloom taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñoom ñëpp a génn ànd ak waa daayira Touba ca Kanam ngir liggéey liggéey bu am solo bi nga xamante ni dañ koy jëfal Serigne Touba ci dëkkam bi. Taxaw googu nag jëm ci dëkk bi, daayira Touba ca Kanam duñ ci tàyyi benn yoon, ndax fépp foo xamante ni war nañ fa liggéeyal Serigne Touba wala ñu taxaw fa ci mbooleem bëggi-bëggi askan wi wala taaral dëkk bi, daañu ko def. Li dalee ci entrée Touba bi nga xam ne moo nekk ci Mbàkke ba ni ngay àggee ci rond-point bi nekk ci gendarmerie bi booy dugg Touba, muy distance boo xam ne toll na ci 3 kilomètre, lépp lañ jëmbat lu toll ci 1000 cocotier, di garab yoo xam ne gëstu nañ ba nemmeeku ne adapté wu na ci bërëb bi, moo tax ñu daal di koy tànn ngir aar ko nag. Moo tax ñu protéger ko ci ay barrières yoo xamante ni dañ koo def ci 6 kilomètre, 3 kilomètre ci dem bi ak 3 kilomètre ci dikk bi, lépp rek ngir liggéey bi mën a am suivi. Loolee sax moom moo tax liggéey bu ni mel ànd nañ ci ak waa Maawu Rahmati, mu jëm ci arrosage yu mboolem plante yi nga xam ne moom lañ jëmbat ci diggante bile. Lii nag di liggéey bu am solo boo xam ne Touba ca Kanam defati nañ ko ginnaaw buñ ci amee ndigalu xalif général des Mourides. Loolee nag ñoom mboolem daayira bi di soññaat ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ñu gën a fonk li nga xam ne moom moo di garab, di soññ it képp koo xam ne mën na koo jëmbat ci këram wala ci buntu këram mu def ko ngir ñu gën a mën a naatal li nga xam ne moom moo di dëkk bu sell bi di Touba, ndax garab dafa am solo lool ci dëkkuwaay. Bëgg-bëgg daayira Touba ca Kanam Nooru Daarayni mooy àndandoog mbooleem taalibey murid yi ñu liggéey bërëb bu sell bi di Touba ba mel nii. Ci wàllum social, muy ndimbal, Touba ca Kanam mi ngi wéy di ci amal ay liggéey yu am solo ne at mu jot ci feet yi nga xam ne moo di Tabaski, Korite, Tamxarit, Màggal ba ci koor gi, day jébbal ñi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw, moo xam ceeb la, suukar, meew, ba ci sax di leen taxawu ci seen wàllum wér-gi-yaram, ñi nga xam ne yenn saay dañuy feebar lool te seen loxo jotul seeni ginnaaw bañ mën a faju. Loolee Touba ca Kanam liggéey na ci liggéey bu am solo ci atum 2019 bi. Am na sax ay waay laago yoo xam ne jébbal nañ leen ay pousse-pousse, maanaam chaise roulante, ngir jàppale leen ci seeni déplacement.
Xam na ne handicap pousse-pousse mooy tànkam Kon boo ko mayee dafay mel ne may nga ko ay tànk, waaye boo ko ko joxee dafay mel ne defal nga Yàlla akub yonentam, waaye dafay mel ne boo ko defee itam defal nga ko borom dëkk bi. C'est parce que ni lii moom bu yaatoo gën a dox, defe naa ñëpp dugal ci seen loxo, defe naa handicap ak ki soxla lekk ak ndax Touba ci kanam li ci gën a doy waay mooy ku ne da ciy gis sa bopp. Tey nag kontaan naa bu baax a baax ndax ceeb ñëwoon na, yére ñëwoon na, xaalisu paas yi itam ñëwoon na, lépp egsi na ci ndimbalu waa Touba ci kanam ak particulièrement social bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne may ngeen ñuy tànk, koo may tànk nag deseelatoo ko dara. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Dimbale doomu aadama yi nga xam ne dañoo nekkee ci dëkk bi dafa soxal lool daayira Touba ca kanam. Moo tax atum ren mi rek def na ci lu toll ci 20 millions yoo xam ne ci dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw rek la ko def. Daayira Touba ca kanam Nooru Daarayni fas yéene sax dàkk ci li nga xam ne moo jëmale dëkk bu sell bi di Touba ca kanam. Loolee mu fas yéene ko ànd ak mbooleem taalibe yi ngir la Serigne Touba bëggoon ba ñaan ko Yàlla suñu borom ci Matlabul Fawzeyni, naan: Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dëkk bu sell bi di Touba mu nuroog turandoom wa ca àjjana.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Loolu nag Touba ca kanam ci lañ nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ba keroog dëkk bi di mel noonu.
Mbokk yi, vidéo bii ngeen doon seetaan, nga xam ne lépp ay jëfi Touba ca kanam la, lépp ay réalisation Touba ci kanam la, kenn defu ko lu dul yow ak yow ak yow, ndax yéen yéen a joxe seen 200. 3 ati Yàlla ñu tàmbali ko ci Touba ci kanam ak léegi, ñu dajale 1 milliard 382 millions 411 mille 128 francs, dépensé 913 millions 84 mille 660 francs, mu des ci banque bi 469 millions 326 mille 468. Yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan, ñoo ngi lay woo nga ñëw bokk ci Touba ci kanam ngir ñu mën a am 2 millions yi mi nit, kenn ku nekk joxe 200. Bu boobaa dinañ am 2 milliards ci weer wi, at mi di 20 milliards ak 4, te kon liñ bëgg a def lépp nañ ko def.
Touba ci kanam tur wu doy waar la.
Man bi ñu jógee rek laa daal di xalaat ne Touba ci kanam ñii de dana àgg foo xam ne benn kuréel mos a jóg.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Dama wóor ne Touba ci kanam mii moom, lu sëñ Touba bëgg ci Touba, baat bi sax suñu yoon nekku ci. Waaw, waaye Matlabul Fawzayni, Touba ci kanam mii dana ko dundal, dana ko sàmm. Ba ca kanam borom. Lépp luñ ciy def, moo xam ci nguur gi la war a jóge, moo xam ci xilaaf la war a jóge, lépp luñ ciy def rek Touba ci kanam dana dem ba mën koo defal boppam.
Alhamdulilah.
Man noonu laa ko.
Liggéey boobu nag mbokk yi, bëgg ñëpp barkeelu ci, tax na Touba ca kanam di fàttali mbooleem taalibe yi ne daañu leen yombalal ngir ñu mën a joxe seeni barkeelu. Fi ngeen ko baaxoo jaare mën ngeen ko faa jaare, moo xam muy ci Orange Money, ngeen def #144#621#, mu tegtal leen ngeen yónnee seen barkeelu, wala ngeen mën a jaare ci Tigo Cash ci 76 268 28 28. Bu dee ci banque yi, ubbil nañu leen ay compte fépp, foo ci dem itam di nga mën a joxe sa barkeelu. Képp ku ci bëgg lu la gën a leer, mën ngaa woote ci 33 978 25 37, 76 268 28 28, 78 544 33 33. Ak Touba ca kanam, yàlla ñu bokk ci ñi jëmale dëkk bu sell bi di Touba.